Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, Abdoulaye.
Walf Quotidien lam ñu dëkkee tey.
Tàmbale ko ci relèvement 25 points de son taux directeur. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësale. Yéen kaay gi ne BCEAO neexul ba neexul, waaye ñu ngi réer ci seen liaas. Yéen kaay gi tamit xëy dellu si waat. Yéen kaay gi ne boo mooy daal am nañu ab tiitaange jëmale ko ci yokkute gi nga xam ne mooy am ci yéen crédit yi. De Habib Ndaw joxe na ci xalaatam ba ci Abdoul Mbaye. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësale. 118 doomi aadama ñoom lañ teg loxo fële nga xam moo di ci diwaanu Saint-Louis. Ñoom ñëpp nag dañoo amoon yéene dem fële ci Espagne, waaye loolu mu jot antu. Yéen kaay gi di Walf Quotidien ci loolu la xëy dellu si waat.
Mangoog Le Quotidien xuus na ci.
Waaye yéen kaay gi di Le Quotidien, Abdoulaye, dafa xëy dellu si waat ci Barça wala Barsaq. Yéen kaay gi neexul ba neex, waaye lii di hémorragie bi mu ngay wéy ba tey. Yéen kaay gi moo xëy fësal loolu yi neen lu ci tolloog 118 candidat ñoom lañ teg loxo fële ci waaxi Saint-Louis. Seen yéene nag ak seen bëgg-bëgg moo doon dem fële ci Espagne. Mu ngi ci yéen kaay gii di Le Quotidien.
Le Peuple Quotidien felu
Yéen kaay gii di Le Peuple loolu la xëy dellu si waat ne Barça wala Barsaq, 118 migrants maanaam ñu bëggoon a dem fële ci Espagne, finalement dañ leen a mujj te jàpp fële ci Saint-Louis. Marine nationale nag moo def lu ni mel. Loolu kon ni ki démb la woon. Mi ngi ci yéenekaay gii di Le Peuple.
Turbine ci xëtam.
Waaye yéenekaay gii di La Tribune dafa xëyee amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci bakkan yi nga xam ñu ngi rot saa su ne ci biir gi jile, di rot tamit ci yoon wi. Tax yéenekaay gi xëy samp laaj bëgg a xam ndax mbir yi ak xar ga fuufa amul ci suuf. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Yéenekaay gi dellu soir ci bilan mu soxal Magal Touba gile. Nee nañ daal bilan bi daanaka bilan provisoire la. Lu ci tolloog 20 doomu adama ak benn ñoo ci jote ñàkk gum seen bakkan. Mi ngi ci yéenekaay gi di La Tribune.
Yéenekaay bi di Yor Yor bi.
Donte le demul woon fële ci diwaanu Touba, maa ngi ko fekk fële ci kaso, waaye Ousmane Sonko neexul ba neexul, waaye mooy absent bi gën a présent ca Magal Touba. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Yéenekaay gi nag ne politiciens yi ña nga doon baagante fële nga xam moo di ca kër Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, waaye daal turum kii di Ousmane Sonko fësal na fa lool. Mu ngi ci yéenekaay gii di Yor Yor.
Yéenekaay bi di Source A.
Waaye yéenekaay gii di Source A, Abdoulaye, dafa xëy tey ji dañu xamle ak kii di Ousmane Sonko, dañuy dox dal ay xibaaram gannaaw ba nga xam ne jël na dogal kon daal di doog lekk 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 ak naan. Ne nag fu mu toll ne moom Ousmane Sonko dafa néew doole lool, ba fu mu toll ne sax mu ngi ci perfusion. La ñu bëgg rek mooy mu jotaat dooleem. Noonu la ko yéenekaay gii di Source A xëy fësal.
Yéenekaay geneen di L'Info.
Yéenekaay gii di L'Info xëyee dellu si waat ci Ousmane Sonko mi ne jamono ji dafa ante stade yi. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Tax sax yóbbu ODCAV bu Vélingara ba ci ab communiqué di artu ASC, di leen xamal ne képp daal ko defati lu ni mel daañu la teg ay daan. Maanaam daal képp ku bépp ASC daal bu ay supporter am nekk di yuuxu Ousmane Sonko namm nañ la, bu boobaa daal daañu la teg ay daan. Noonu la ko yéenekaay gii di L'Info xëy fësale. Yéenekaay gi daal ne Ousmane Sonko daal jamono ji fës na lool ci stade yi. Noonu la ko yéenekaay gii di L'Info xëy fësale.
Critique lam ñu dégtal.
Waaw, bu dee yéenekaay gii di Critique xëyee dellu si waat ci président Macky Sall mi ne jamono ji mi ngi ci xiini miina ci tànneef gi nga xam war na koy def ci diggante Amadou Ba ak kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne. Yéen kaay yi jàpp ne bu fekkente ne moom président Macky Sall bëgg naa réussir toogaat ci pouvoir bi le, foo mu misé wu ci duo yi, maanaam daal ci diggante Amadou Ba ak Boun Abdallah Dionne. Noonu la ko yéen kaay gi Critique xëyee fësale.
Yéenekaay bi di L'Observateur lam ñu jukkil.
L'Observateur xëy dellu si waat ci remaniement bi nga xam ne président Macky Sall war na koy def. Mu nekk nag ab remaniement boo xam ne bu amee boo mooy kii di Amadou Ba du ci nekk ministre. Noonu la ko yéen kaay gi di L'Observateur xëy fësale. Ndax yéen kaay gi ne moom président Macky Sall mu ngi ci wërngal gu mujj gi ngir mën a tànn ki nga xam ne ni moo ko nar a wuutu ci boppi coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu nekk nag loo xam ne enjeu bu doy waar la. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Observateur xëy fësale.
Yéenekaay bi di Sud Quotidien.
Yéen kaay gii Sud Quotidien xëy del amal ab taxaw seetlu jëmale ko si démocratie bi nga xam ne bu njëkkoon moom lañ doon nawee, dañu ko kañee, waaye dañ gis ne démocratie boobu la fu mu toll nii mu ngi ci tànk yi nax say. Démocratie ci nguur Senghor, démocratie ci nguur Abdoulaye Abdou Diouf, démocratie ci nguur Abdoulaye Wade ba ci nguuru Macky Sall. Yéen kaay gi Sud Quotidien dafa xëy te daal ci amal ab taxaw seetlu.
Geneen taxaw seetlu jëm ci wàllu garab yi ci
Dafa xëy dellu soit ci garab yi nga xam daanaka ñu ngi ko jëlee ci bitim réew di ko dugal ci biir réew mi te jàpp ne baaxul di ko jëfandikoo. Waa CEDEAO nag am nañu nag yoon woo xam daal rëdd nañ ko ci mu soxal Afrique de l'Ouest. Mu ngi ci yéen kaay gii di L'As, Abdoulaye.
Yéen kaay bi di Stade.
Stade yéen kaay xëy dellu soit ci Mendy meñ na jamono ji bu yow mu xool taxawaayam te xam ne am na ci ay xale yoo xam ne ñu ngi ci tànkam, ku ci mel ni Mori Diaw ak seeni daal ay xale la yoo xam yu xarañ lañ ci garde ci wàllu but, maanaam ci wàllu góolu, te buñ deful ndànkoon mën nañ ko déjjanti ci poste boobu la nga xam foofu la ne. Mu ngi ci yéen kaay gii di Stade, Abdoulaye.
Yéen kaay bi di Suñu Lamb.
Suñu Lamb yéen kaay dafa xëy dellu soit ci waajtaayu maanaam ci combat gi war dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Yéen kaay gi ne fu mu toll ni daal ci wàllu entraînement, ci wàllu tàggatu, ndax Modou Lo jiitu ci Ama Baldé. Mi ngi ci yéen kaay gii di Suñu Lamb, Abdoulaye.
Nangoog fës na. Seydina Omar Ba amoon mbégte lool dalal la ci xëtu yéenekaay yi, dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.